Jigéen bu lay jàppale bañu la. Jigéen bu bàyyee ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi lépp ñëw toogal la, bañu la. Dafa bëgg sëy moo tax. Waaye da ngay nekk sa jabar, xooloo yéreem, xooloo dàllam, xooloo saagam. Da ngay liggéey lundi ba vendredi, week-end boo ñëwee nga ànd ak sa xarit di bolot bolot kat, di waxtaan, di xàqataay ba 3 heures du matin. Fekk sa jekk defar na ba mu baax, defar na daraam bu baax, defar ay arsenalam teg toog. Boo ñëwee sos sa xaftaan di commencé xandoor. Bu neex nga ni ma neex na.
Neex na.
Loolu dafa neex. Xale bu góor bu doxee ba ne mel nu ko neex, bu ñëwee nelaw. Xooloo su sa jabar sol, génnewuñu seen jabar. Xanaa nit bu defee 3 weer ba 3 weer, neex na génne sa jabar ne kaa ñu dem reeri. Mais ça fait plaisir.
Waaw, loolu neex na. Loolu moom neex na, sànq bi
Tey nga
Waaw, mais nag kii léegi ñàkk a nelaw bi, maanaam su doxee ba ñëw ñàkk a nelaw yi ci la warta nelaw.
neexul, mais bi neex na.
pour la muy nelaw, war nga am ponk lu mu jeeg di nelaw.
Waaw, moom laa laaj néega rek. Waaw waaw, néega, waaw, waaw, moom laa lay laaj, maa ngi ñëw. Léegi warta nelaw
Waaw.
Eh père, tey da nga pacifique boobu ëpp.
kon néega rek.
Ah non, père sama fant la, neen daf ma faam.
Waaw, néega, mais kon ñàkk a nelaw yi ci la.
Waaw, ndeysaan.
Léegi ndax loolu war naa tax jigéen di jóg di sol aw dàllam di wuti maanaam?
Papa
Tey daal sama seize nga toog di laajte.
Dama lay laaj, dama ne ndax loolu war naa tax,
Papa, yaa mën a changé.
ndax loolu war naa tax jigéen jóg dem di wuti copain?
Dafa mën a changé.
Sofia,
Papa, war nga ragal kii.
Dama lay laaj, man kay dama koy laaj ndax amaguma bunt ci moom.
War nga ragal madame Ndiaye.
Ndax loolu raison la?
waa papa, boo ma dégloo rek ma ñëw si yow.
Daa bëgg dem Mauritanie.
Boo ma dégloo rek ma ñëw si yow.
Ah waaw, ndax raison la pour góor ëlbatiku kii, maanaam pour
Sofia,
Waaw
jigéen ëlbatiku?
Sofia,
waaw.
Mooy jëkkër.
papa laay tontu. Sophie, boo amee sa jabar
Loolu la wax, nee na looloo tax muy wuti copain.
Nee na mu ngi lay tontu.
toogoo si wetam. Maa ngi lay tontu papa.
Waaw
Xam nga lu tax xale jigéen ñi di wuti?
waaw,
Xale góor yi ñoo lay poussé ni la demal wuti, te xamoo la ñoo lay poussé.
Mais wuti lan, wuti lan?
wuti lan?
Wuti càmmin.
Waa, càmmiñ mooy lan?
Càmmiñ mooy lan?
Ah
Laa ilaha illallah.
Càmmiñ mooy lan?
Càmmiñ mooy lan?
Dégg ngeen ko, dégg ngeen, loolu laa koy laaj.
Madame Ndiaye, càmmiñ mooy lan?
Sofia ne ma damaa tendeefal, mais nit ki xanaa di nga laaj ba am ci moom bunt.
Waaw papa, luy càmmiñ?
Lii laa luy càmmiñ.
Waaw.
Càmmiñ mooy, man su ma ko déggee mooy
Am jëkkër am fan.
Non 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 non, càmmiñ, je pense que ça veut pas dire femme quand même.
aha, waaw.
Aha, ba kon noonu la li nga
papa, ma
J'ai dit je pense.
wax, kon la kii li mu wax leer nañ ñi.
ñëw, boo ma bàyyee rek ma ñëw.
Loolu moo tax ngay am jëkkër ba pare.
Non, mais damay dégg ay nit naan diw sama càmmiñ la, mënul nekk far.
Papa, ma ñëw, boo ma dégloo di nga xam fi ma jëm.
Waaw, kon wax nga dëgg. Waaw, léegi kon ni
Voilà.
Waaye boo ma dégluwulee doo xam fi ma jëm.
nga ko gisee kon. Waaw, léegi bàyyi naa ko comme ni nga ko gisee Sofia.
Nañu déglu ba xam.
Waaw, càmmiñ.
Waaw, boo ma dégloo doo xam fa laa jëm papa. Papa, gis nga.
Waaw, càmmiñ mooy lan?
Gis nga, man damay liggéey liggéey boo xam damay déglu ay jigéen bis bu Yàlla sàkk.
Waaw
Ku ne di ma indil sa mettitu biir néeg.
waaw
Naan ma Fatima, xale sama jëkkër damay nekk ak moom.
waaw
Yow jigéen bi yaa yor togg bi, yaa yor bale bi, yaa yor raxas bi, yaa yor njaboot gi.
waaw waaw waaw, yow la war, yow la war.
Nee naa la sànq bu ñuy wax Sofia mu ñëw, dina la Yàlla jàppal li muy muñ neexu, sëy dafa metti.
Wax day dem neexul.
Waaye nag boo gisee mu metti, jaamu Yàlla la.
Waaw,
Dama bëgg fi may waxee nga may dégloo foofu.
ñëpp lay déglu, Sénégal ak lay déglu.
Boo ma dégloo dinaa ñëw de ci kàttanu Yàlla.
Waaw, léegi waaw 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 waaw
Waaye nag boo amee sa jabar, toogoo si wetam, waxoo ko wax ju neex, xooloo ko, yaa ngi xool ca ne si mbedd ma. Sa jabar bu génnee, Sophie, kenn gis ko ni ko Sophie li nga sol dafa rafet.
waaw, après waaw
Sophie li nga sol dafa rafet.
Sa parfum dafa neex.
Sa parfum dafa neex.
waaw
Compliment bu mu bëgg dégg këram, dégg ko këram, mi ngay dégg ca mbedd ma.
waaw waaw, su ko déggee ci mbedd mi,
Jàmma ji mu bëgg dégg këram, dégg ko, mi ngay dégg ca mbedd ma.
su ko déggee nag foofu ca mbedd,
Mu ne wuti càmmiñ.
Mais yow yaay poussé jabar moo xam keneen, loolu laa la wax papa.
Càmmiñ, waaw, mu ne wuti càmmiñ mooy mu wax ak beneen góor.
Waaw, day wuti càmmiñ.
day wuti càmmiñ.
Su amee càmmiñ nag lu ne mën na fa am.
Ah,
Waaw,
Kon dégg nga loolu soof.
comme kon nangu nga li ma doon wax.
xale góor yi déglu ma.
Loolu war ta tax nga dem wuti càmmiñ.
Pare gu ma de. Ma ni déglu ma, waxuma la man dama wuti càmmiñ.
Am na ñoo xam exemple, waxuma yow du yow.
Li société bi dund laa la wax. Dégg pare gu ma de, déglu ma.
Bon, kon yéen jigéen ñi, li mu wax war ta tax jigéen wuti càmmiñ. Yor naa boroom kër, day guddee tëdd wala taluma.
Papa, doo ma toon, doo ma xaar ma pare gu ma ci yow.
Demal.
Am na jigéen ñoo xam dañuy dund si kër pour la forme rek lañ fa nekkee.
Waaw
Billaahi wallaahi.
waaw, léegi nag.
Dañ fa nekk rek, dañu war nekk. Xam nga lu ñu fa nekkee?
Waaw, léegi après.
Togg añ, togg reer, nelaw. Kenn xoolu la, kenn faalewu la. Papa, xol du om bañ koy bës. Bu dee sa xol boobu, déglu ma, bu dee sa xol boobu du yëg dara, xale jigéen seen xol dañu bëgg dara.
Léegi après da ngay wuti càmmiñ, mais ñaanal baat nga dem wuti càmmiñ.
Mais da kenn du la may baat. Am na ñoo xam duñ la may baat, fan lay teg di la koko daggate sa xol ndànk, duñ la may baat.
Ah, li nga wax du raison de, du raison de.
Ah, man waxu mani bu dul sa raison, am na ñu ko dund si mbedd mi fi, lépp lu ñu fi waxtaan am na ko dund si biti.
Am na, am na li nga wax lu wér am na.
Léegi xoolal, bu ñu ñëwee seen kër duñu waxtaan de. Portable bi daan sëgg 3 heures de temps.
Ci WhatsApp bi.
Ci fépp nag la ñu nekk. Xale góor yi xoolal, dañu branché ba nelaw, ñu ngi fépp réseau boo xalaat ñu ngi fa di xool ay géej yoo xam ne fekk li toog seen wet tubaarkàlla, bu ñu génne ñu apprécier ko. Mais yow yaay poussé kooku mu, dama bëgg fi may wax ngeen dégloo ma, yaay poussé kooku mu xool leneen. Bu dee kooku nag ragalul Yàlla wala amul diine bu bare, bu yàggee rek mu jàdd si leneen.
Ah
Nan waxante dëgg, waxtaan moo dëgg si la papa, du dëgg.
waaw, loolu Am na ñoo xam ne mën na leen a fëkk ba pousser leen ba dem wuti ko, waaye nag du raison.
Du raison kay. Man kay waxuma la raison la, waaye dama ne li am ci réew mi laa la wax.
Du raison de. Du raison de.
Cause yi lay wax rek, cause yi pour moom loolu la.
Waaw.
Waaw, cause yi loolu la. Mais dama ne loolu du raison, loolu warta ma.
Nañu jéem a jël.
Jigéen toog na, diñe na, fande na, jaay na mbubam, taale, màggaleegul te taxul mu jàdd wala mu jëlëblu.
Ah oui.
Léegi nag li am léegi, ndax li mu wax lu am la.
Baax bee dëgër.
Dëgg la.
Bee dëgër.
Lu ama ama am la. Bërki démb damaa taxaw wax ci tàng lool, ma taxaw ci biir wax, ñu dema dem ba ci biir, ma ne oppo rago dara dalu la, gisoo am pot, amuloo ngant, nga jekki-jekki daal di takk seen tuur. Man Mbaye Ngoné Fall, soo ko defee benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, ba dugg ab semaine,
Ah, tey ay compté la.
Papa, papa, papa,
ba semaine ba jeex, ba semaine ba jeex nangu woo ko. Picc su geddee dex dafa uuf suux.
Picc.
papa, xale góor yi fi dàq loolu li ngay wax nii ci góor ñi la fekk baax.
Picc su geddee dex daa uuf suux.
Eh, ñoom ñooy takk seen di nelaw rek nag.
Papa, lan mooy loolu?
Waaw, ba picc su geddee dex daa uuf suux.
Picc bu geddee dex daa uuf suux.
Waaw, waaw, yor sa borom kër 3 fan, 4 fan nga attan koo mën a muñ te soxla ko, danga ko kuntaaba ak këmëx ak wéq lu nekk ba pour nga mën koo am, nga dema dem ba attan koo mën a muñ une semaine wala un mois.
C'est-à-dire?
Ah, yaa ngay caw sa xiir. Waaw, maa wax loolu.
Papa kay caw suuf nga gontoo lépp dëgg.
Waaw, man maa wax loolu.
Père.
Dama ne barke borom Tuubaa maa wax loolu.
Père bul waat waay.
Maa ne picc su geddee dex daa uuf suux. Waaw, man maa ko wax.
D'accord. El Hadj Pape Thiam, maa ngi ñëw ci yow.
Ubbil téléphone yi, mënoo ubbi téléphone yi.
Ubbi téléphone yi, ubbi naa ko. Téléphone yi ubbi naa ko balaa nga may door, ubbi naa ko. 88 600 si nga jëm.
Man dooruma la de. Ubbil téléphone yi Bakary Banora.
88 628 89 90.
Picc su geddee dex dafa uuf suux.
Bakary, bu amee ku fa nekk ñu jël ko.
Waaw, waaw, leen neex nag wax leen ma lu leen neex na ngeen ko wax.
88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69.
Loolu moo xew léegi, looloo xew.
Salaamaaleykum. Fu mu xew?
Moom moo ko wax, moom moo ne loolu moom mooy pousser à ce que li nga wax ñëpp a ko dégg.
Dama ni la xale yu góor yi ñooy puus, ñooy ma ni nëbbuma li ma wax. Xale yu góor yi ñooy puus seen jabar ñu xooli leneen.
Ñëpp poussé wuñ ko. Xale bu góor bi amul dara nag, munul boppam.
Muy man ne waxuma la waxu dara. Papa, doo ma déglu, di ma déglu. Nee
Déglu naa la, xale bu góor bi amul dara.
naa la sànq dara du mooy sëy.
Ah wa mais yow nee nga doo ko xool, xale bi mën na, mais xale bi mën na koo bañ.
Dama ni la bu fi ngor nekkatulee, yar nekkatu fi, sutura nekkatu fi, kenn amatul.
Dama ne xale bu góor bi mën na laa bañ a xool ndax munul boppam.
Ay boo mun na si bopp nag nga bàyyi doomu jàmbur mu dem papa.
Noo koy bàyyee te alxeeri jib sa diggante moom, noo koy bàyyee?
Lu tax doo ko bàyyi? Eh, soo mënee daal da ngay def, soo xamee ne mënoo, yaa ngi lor doomu jàmbur, mënuloo ko dara, nga yeewi ko ndànk sutura mu dem yoonam. Mooy dëgg.
Soo ko ñaanee baat mu yewi la.
D'accord papa, jëlal suñu premier auditeur wala téléspectateur de ce soir.
Na ñëw. Allo, asalaamaaleykum.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.